Tabaski des une semaine. Léegi mu ma dem hôpital arrondissement. Léegi ñu bindal ma écho ak benn ordonnance. Léegi ma woo ko, wax ko ko, mu ni ma comme dañoo jub tabaski bi, su ma ñëwee tabaski si dinaa ko jënd. Man ko waa. Léegi mu ñëw tabaski si, tabaski ba si suba ga, ba si ginnaaw suba ba, waxuma dara si ordonnance bi ak écho bi. Ma daal ko koy fàttali, mu daan ni ma waaw. Léegi ba si suba gi waat ma waxaat ko ko, moom mu changé, mu changé fi changé, waxuma dara. Léegi jour boobu faalewu ma, waxul ak man dara. Léegi ma def, ma xëy defaral ko ndékki, mu ndékki. Jour boobu man maa waroon togg añ, ma togg añ, fekk na moom dafa dem fenn yendu ji fa, mu dem fenn yendu ji fa. Ma togg añ ba pare, daal di bi mu ñëwee si ngoon gi ma jox ko mu añ, mu ni ma suur naa. Fekk na yaayam dafa génnoon. Léegi yaayam ñëw, ma defaral ko ndox mu sedd mu naan. Après moom ma jox ko si, mu ni ma baax na, naan naa. Léegi ngoon jot, ma ni ko ma tànkale ndox nga sangu, mu ni ma déedéet. Après moom mu yéeg ci kaw terrasse bi noonu di féexlu. Léegi ma toog ak sama doom bi ak sama goro bu góor bi ñuy waxtaan ba si yàgg, ma dem si kaw fekk ko fa pour bañ nit ñi xam dañoo dafa changé wala dara. Léegi bi ma ko fa fekkee moom mu déplacé. Léegi ma toog foofu ak toog foofu ba sama doom bi nelaw. Léegi bi mu nelawee, ñu daal di ma daal di ñëw wàcc ak moom, toog si tëdd si lal bi ba ay guddi, moom mu soog a wàccee si kaw terrasse bi daal di ñëw. Bi mu ñëwee noonu, ma tëj bunt bi, fay lampe bi. Après ma laaj ko ni ko, ma woo ko ba mu wuyu ma, ma laaj ko ni ko lan la, ndax lan laa la def, ndax boobu ba léegi, si suba ba léegi maa ngi wax ak yow, faale woo ma. Mais tontuwu ma, dani pat, faale wu ma. Léegi ma daal di toog noonu. Léegi ba si suba gi fajar, sama tonton daal di julli ba pare, ma daal koy woo sama tonton, laaj ni ko dama bëgg mu wax ma lan la, ndax démb ba léegi faale moom, may wax ak moom duma faale. Sama tonton daal ni ma xaaral ba mu yeewu. Léegi bi mu yeewoo noonu, sama tonton laaj ko ko, mu ni bu ñëpp toogee dinaa ko wax lan la. Léegi sama tonton tamit daal di woote, woo nit ñi ñu nekk suñu kër. Léegi ñooñu biñ ñëwee, man tamit ma dem woowi sama mag bu jigéen bi ma nekkal nii. Léegi ñëpp toog, mu daan ñu wax ko lan la, mu daan ni kii nee nañ ma, woo nañ ma téléphone, nee nañ dafa ëmb depuis Kazu Rajab ga la ëmboon, depuis Kazu Rajab ga la ëmboon. Kon ëmb bi muy wax man moomuma ko. Léegi foofu nag mënuma wax dara, weddi du la tax a set. Fekk na am na sama benn tante bu ma dénkoon 10 000, ma dem jëli 10 000 yi, sama goro bu góor tegal ma ci 5000, ma dem sur le champ dem defi écho. Léegi bi ma demee def écho, sama benn tante laa àndaloon ak sama goro bu jigéen bi. Sama goro bu jigéen bi xaaru sax résultat yi. Moom biñ koy woo naan ko ñëwal sax si waxtaan bi, ñëwul woon. Ndekete ñoom ñaar ñoo ko kompaloo. Moom sama goro bu jigéen bi ñëwul woon. Léegi ma dem defi écho, Yàlla suturaal ma, mu doon juste le 6 mai si koor gi, ma war a am doom le 28 janvier. Moom moo nekk si écho bi. Léegi bi ma ñibbisi booba ak léegi nag maa ngi koy topp, bàyyi ma benn yoon. Benn jour ma dem hôpital, jaar police Mbàkke. Léegi bi ma demee foofu, paa bi di rejeté ma, paa bi def plainte, rejeté ma, mais découragé wu ma. Ma daa toog noonu, benn gendarme romb ma fa. Gendarme bi daan ni laaj ma lan la, ma wax ko lépp. Mu daal di ma ni xaaral dinaa la boole kenn foofu ci garage bi. Ma daal di ko waa, ndax foofu moo la gën a jege. Ma ni ko waa. Léegi mu jox ma numéro, ma ñëw ñibbisi si ngoon gi, ma woo kooku, kooku daal ni wax ma fi ñuy tasee. Léegi ma dem foofu si brigade bi, ma wax ak kooku, kooku tamit baax torop, daan may defal plainte bi, moom moo ko fay sax, mu defal ma plainte, woo sama jëkkër, laaj ma carnet bi, ma wax ko ko, ma won ko ko. Mu woo sama jëkkër daal ni ko yow ëmb bi yow yaa ko moom, ndax li nga fi wax ak li sa jabar wax ak li nekk si carnet bi yépp benn la. Diggante mois de mai ak le 28 janvier bi mu war a am doom yépp benn la, 9 mois la. Foofu mu daan ni sama kii bi daal man dañ maa woo, juruma doom ji, dañ maa woo téléphone wax ma ko. Kooku daan ne ko kon baax na, ëllëg lu la si fekk rek na nga xam ne yow la. Mu ni ko waa. Boobaak léegi nag maa ngi koy topp. Léegi sama policier bi boobu daf maa wax ni ma am na benn test bu ñuy def. Léegi sama policier bi wax ma benn test. Léegi test boobu après ma ne ko dinaa ko laaj sama sage-femme bi. Ma laaj ko sama sage-femme bi, moom sama sage-femme bi tamit moom tamit dafa baax.
Baax torop. Woo woon na sama jëkkër bi sax wax ko, mais sama jëkkër bi faalewu ko. Léegi sama sage-femme bi bërki démb si guddi la ma woo, mu ni ma test bi 350 000 la. Léegi nag 350 000 yooyu, sama papa rek laa gis si ko nga xam ne daf may jàppale. Sama papa amu mag la te amul doole boobu. Léegi man nag test bi moom laa bëgg pour ñu jàppale ma si, képp ku ma si mën a jàppale rek pour ma suturaal sama bopp. Lii mu may jiiñ mu leer si kanam ñépp, ndax man xam naa ne maa nekk si dëgg, waaye pour mu gën a leer laa bëgg a def. Képp ku ma mën a jàppale si test bi ba ma def ko balaa bu ma amee doom le 28 janvier, 350 000 moom lan ma laaj si test bi. Bëgg naa kaa def torop nag. Képp ku ma si mën a jàppale, test bi moo ma ñor. Bi ma demee woon foofu di jëli sama yére si début bi noonu, may dem di jëli sama yére, fekk ñi jël sama bagage yépp ñu tëj ko. Jotuma benn bagage, ay yére dong laa fa jot. Nee na moom day jaay darab sama jëkkër bi, darab bi mu jël ko denc ko. Mu ni moom moo ma ko joxoon, da koy jël denc ko. Néeg ba lal ak coiffeuse moo fa nekk ak télé ak ventilo. Nee nañ aw ma foofu dara, aw ma benn bagage foofu, ñoom moom ak sama goro bu jigéen bi.